Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 8 fan ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 fan ci weeru mars ci atum 2024. 8 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy teete rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jikko yu ñu sib yi ak jëf yi ak bëgg-bëgg yi ak jàngoro yi. Allahuma inni audu bika min munkaraati al axlaaqi wal acmaali wal ahwaai wal adawa. Allahuma inni audu bika min munkaraati al axlaaqi wal acmaali wal ahwaai wal adawa. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi giñ ci ka nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, bu ngeen dul woon def bàkkaar, sunu boroom dana leen fi jëlee, indi fi aw nit ñuy def bàkkaar di jéggalu sunu boroom, mu leen di jéggal. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: walladi nafsi bi yadihi law lam tudnibu la dahaba allahu bikum wala jaa bi qawmin yudnibuuna fa yastaghfiruuna Allaha fa yaxfiru lahum. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h57, 5 waxtu yu tegal 57 simili. Tisbaar 13h42, benn waxtu bu tegal 42 simili. Tàkkusaan 16h42, 4 waxtu yu tegal 42 simili. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Waxtu jàpp wi 5h49, 5 waxtu yu tegal 49 simili. Waxtu dog wi 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Jant bi dana fenk 7h12, 7 waxtu yu tegal 12 simili, di so 19h16. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.